ASID TV, la chaîne des patriotes.
Ah, yow Ousmane Sonko, maa ngi lay yëgal leen, moytul di wàcc sa oto. Réunion nañ la de. Réunion nañ la te wàcc boo duggatee ci manifestation, bul wàccati. Balle perdue lañ lay dóor de, balle perdue. Réunion nañ la, lu leer laa la wax, réunion nañ la nag.
Macky Sall laa wax ak ñoom Antoine Diome, ñépp laa wax, tout l'état Sénégal ba mu daj A ba Z, li Subxaana wa Taala rëdd ci président Ousmane Sonko, dañ cee tuuti torop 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 pour jéem ko effacer. Kenn mënu koo effacer, ndax ñoom luñ ko bëgg a effacer lan la? Gom bi fi am mooy gom boo xam ne nii fii la nekk ci kaw suuf. Yàlla nag buy rëdd alwa ca kaw lay rëdd, ca kaw ca aras. Alwa ba ca kaw nag, buñ ko rëddee mu doon alwa boo xam ne nii Yàlla moo ñu ko indil ñu président Ousmane Sonko ki nekk fii ci biir suuf fii, par terre, sur terre fii, ñu tuddee ko Macky Sall ak ñoñam. Kenn mënu koo effacer. Dañuy jéem, mais eggaguñu sax, xaajaguñu sax, ndax gisaguma fii Macky Sall mën naa xar weer bi, yéeg ci kaw, dem ba ca aras la Yàlla rëdd ci président Ousmane Sonko. Macky Sall ak ay ñoñam ak état bi ñépp A ba Z ne dañ koy effacer, mënta ne, déedéet. Sénégal ñaata nit ñoo fa jàng? 70% njànguñu. Ñoom ñu ne ñoom ñooy intellectuel yi, ñoom ñoo jàng, ñoo am xam-xam.
Mooy chaîne patriote yi.
Ban xam-xam lañu am? Boo amee xam-xam, Yàlla lépp lañu may suñu suuf bi, mais xam-xam bu ñu am, ñoom Macky Sall ak ñoñam, état de Sénégal, lu ñu am, seen xel bu ñu am ak seen xam-xam, nañ ko jël ñu wàccee ko ci suuf bi. La nekk ci suuf bi, li ñu Yàlla may, mayu ko benn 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 benn. Si may na ko nag, du ma ne mayu ko benn àdduna, benn dëkk, mais mayu ko benn pays africain laay wax. Mais du ma ne mayu ko kenn ci àdduna bi, déedéet. Yàlla lu mu yor du jeex, du xaaj. Mais Yàlla lu mu may Sénégal, ñun xamuñu sax ndax on est 15 millions d'habitants, xamuñu ndax on est 14 millions d'habitants, xamuñu ndax on est 17 millions d'habitants, puisque y a jamais eu de recensement sincère. État bu ñëw rek nga à peu près, ah, Sénégal c'est 12 millions d'habitants, waaw, ñun 12 millions lañu. Kooku bu demee, keneen ka ñëw ne ñun 15 millions lañu, keneen ka ñëw ne ñun 10 million lañu ak juróom benn. Macky Sall ne ñun 17 million wala 16 million. Kenn musu see wëññi kenn. Man ba may gone lañu gëj a wëññi ñaata nit ñoo fa nekk Sénégal. Moom Macky Sall sax, boo ko laajee Dakar, Dakar kese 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 kese, ñaata nit ñoo dëkk Dakar, mënu laa wax ñaata nit ñoo fa nekk.
TV mooy chaîne patriote.
Ndax ñu bari amuñu kayitu juddu. État mal organisé, état boo xam ne yéen xamu leen ñaata ngeen, xamu leen seen quartier bi. Bennoo Bokk Tas Yaakaar boobu sax, Macky Sall mënu la wax ñun ñaata nit lañu, bam lay wax waa ñaata nit ñoo nekk fii Sénégal. Kon Yàlla alal bim ñu may ci ñun, askan bu tuuti lañu ci dëkk bi. Aduna bi yëpp, à part Gambie ak Guinée Bissau, ñun ñëpp a ñu ëpp. Ah, naa leen ko wax, Sénégal tey ngeen xam ko. Sénégal dëkk bu tuuti la ak Yàlla lum ko teralee ci alal. Ñu am nag, comme nuñ koy waxee nag, président Ousmane Sonko mu sell mii.
ASID TV mooy chaîne
Pourtant daxantal biñ koy daxantal, wallah azim nag, da koo mérité de. Président Ousmane Sonko mu sell mi da koo mérité, ndax mësuta sàcc ci alalu askan bi. Liggéey na fa, sàccut, fenut. Bu wooree ba ndogu jot, du ndogu sax kër nit yi, day dem ndogu ci biti wala mun jël tàndarmaam yëy, naan ndoxam, ñëw toog. Kooku mooy gor. Kooku nag du nitu kese. Nit ku nekk dafa am ni la Yàlla bindee.
Say waajur dina am li ñuy def ci yow, am loo xam ne nii mbedd bi moo koy def ci yow, am loo xam ne nii école bi moo koy def ci yow, am loo xam ne nii sa askan ñoo koy def ci yow, am loo xam ne nii tam say noon ñoo koy def ci yow. Loolu mooy être humain, maanaam loolu mooy nit, mooy bani aadama. Mais Yàlla bam lay wàccee ngay juddu, jox na la lépp lum la war a jox. Ñun fii dañ fay ñëw de, fii kenn ñëwu fi pour noppaleku de, dañoo ñëw pour xeex. Bu ñu ne waaw, waa Pastef dañuy xeex, waaw, waa Pastef dañuy xeex ba bu ñuy jot la ñu war a jot. Ñun nag lu ñu war a jot, Pastef mooy président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mooy jamaa bi, Pastef mooy or bi. Waaw, dossier Pastef kenn mënu koo yor ku dul nekk jamaa. Koo xam ni jamaa mooy doo sàcc, doo fen, doo wax lu dul dëgg, te boo gisee ñiy def naka su dul noonu nga duut ci sa baaraam, loolooy jamaa.
ASID TV.
Kon nag ñun jamaa bii ñu am, jamaa bii ñu Yàlla may, yéene nu nag lu nekk. Gaay, pare leen.
Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te
Ngeen takk seen digg laa wax. Bu fekkee ni waa nguur bi fi nekk nii dañoo pare pour fagaagal président Ousmane Sonko, dama ne benn peppu karawam bu ñu laal laa wax. Ñun nañu pare, askan Sénégal nañu pare, les patriotes, les républicains, na ñëpp pare pour défendre président Ousmane Sonko, mooy suñu jamaa d'abord. Waaye ñu teg ci nag suñu programme bi, programme Pastef boobu mooy or bi. Ñu ñëw nag boole or ak jamaa nag, mu ñëw nag mu Yewwi Askan bi, mooy coalition bi. On est tous dedans, mais man je suis président Sonko 100%. Sonko moo tax may wax nañ koy aaree tey. Looloo tax ma ñëw taxaw fii di wax ak sama askan ne waa nguur gi, benn karawu président Ousmane Sonko bi ngeen ko laalee, laa leen wax de, benn karawu président Ousmane Sonko bu ngeen ko laalee, xam nga ñun Yàlla moo ñu wàcceel président Ousmane Sonko pour mu génnee ñu ci coono, génnee suñuy doom ci coono. Bu ngeen ko laalee, yéen ci coono ngeen di deeyee ba faw, ndax Yàlla moo ko tracé sa aras la ko tracé ne président Ousmane Sonko moo ñu mën a génnee ci coono. Coono boobu nag président Ousmane Sonko, Yàlla ne moo ñu koy génneel fii ci Sénégal ak lépp loo xam ni Yàlla moom la ñu may. Yéen waa nguur gi ngeen bugg ko faagaagal, ñun ñoo leen ci dul bàyyi. Waaw, ñun ñi fi nekk ci suuf, kenn du leen ci bay ngeen koy faagaagal, wala ngeen di jël karawu boppam bi sax di ko tëj, di ko dugal gauche, di ko dugal droite. Duñ ko xaar tey, duñ ko xaar suba.
ASID TV mooy chaîne
Yéen laa wax, à partir de Macky Sall ba ci suufa suuf, kenn du leen ko may. Ku laal président Ousmane Sonko, Sénégal c'est foutu ba 100 ans. Xam ngeen guerre ba 100 ans moom la ñuy fas yéene def ak yéen, ndax ñun dañoo sonn nag. 65 ans ñu ngi sonn ak alal bu ñu Yàlla may yépp, ngeen bëgg ñu ñëw rek noot ju fii. Nootaange bi moo doy. Les patriotes, yéen laa wax, na ngeen takk seen liggéey, ngeen pare nag, pare leen pour le sécurité président Ousmane Sonko. Ngeen pare si, takk seen digg bi, ngeen pare si. Ñun pare nañu de. Waaw, gis naa nag nos frères patriotes aussi, ñoom dabaax ñépp ñu ngi def kii nu mu tudd benn licci pour jëndal président Ousmane Sonko, naka la tudd, voiture blindée et tout ça pour sécurité et tout.
Mais gis naa ni gars yi nag, franchement, cotisation bi demeewul noonu daal. Dama leen di ñaan, vous les patriotes, lu waay am, xeebuñu dara, nañu cotiser. Président Ousmane Sonko nañu jaral lépp, voiture blindée, sécurité totale, nañu ko jaral. Lu waay am nang ci dugal, bu kenn xeeb dara. Dugal leen, franchement, dugal leen ci koppar bi. Lu waay am rek, dugal leen ci koppar bi, ñu teg ko dans des bonnes conditions. Lu dul Yàlla nag neen la, dëgg la, mais Yàlla nee na sabab lul, wàkkirlul, ma jàppale la. Kon nañu wàkkirlu ci sécurité président Ousmane Sonko ci koppar boobu. Yéex na torop. Lu waay am rek nañu dugal, nañu dugal. Depuis kañ la ñuy commencé di yox yoxi ci affaire président Ousmane Sonko? Koppar boobu dafa légal, dafa légal. Waaye waa bureau ñoom président Ousmane Sonko ñépp a ko apprécier, c'est légal. Nañ ci jàpp ñu jënd voiture blindée bi, nañ ci jàpp ñu jëndal ko ay casque, nañ ci jàpp ñu jëndal ko lépp, lépp, lépp. Lu ci des nag ñu teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla mooy rëdd, rëdd na la muy rëdd aras. Mais Macky Sall ak ay njoñam fii, ñun tam dañ koy defanteeg ñoom fii sur terre ba mu saf sap, qui soit international. Bu leen neexee ñu tee président Ousmane Sonko passeport am bi, ñun suñu yoon nekku si de. Europe ba mu daj, Asie, fépp foo xam ne nii laa la wax, partout dans le monde, président Ousmane Sonko moo fa sampa cukkel, ndax Yàlla moo ko bind ca aras. Bëgg bëgg bañ, bañ bañ bëgg. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant.
Ah, yow Ousmane Sonko, maa ngi lay yëgal leen, moytul di wàcc sa oto. Réunion nañ la de.
ASID TV.
Réunion nañ la te wàcc. Boo duggatee ci manifestation, bul wàccati. Balle perdue lañ lay dóor de, balle perdue. Réunion nañ la, lu leer laa la wax. Réunion nañ la nag, balle perdue, bul wàccati sa oto.
ASID TV, la chaîne des patriotes.